Ñëwaat ci situation bi nga xamante ne moom moo dal sa doom Daouda Diouf.
Waaw, situation moom lu grave la, dund bu grave laa ko dundee quoi. Mais fekk ma fi bi muy am, mu fekk sama kër soxna, ma tëdd ñu yee ma. Suma soxna bi ma yeewee ne ma wuyul, ma ne ko lan la, mu ne ma sa doom la ñu wax moo accidenté. Bon, ma jóg, yaakaar naa boobu 1h35 moo jot. Ma jóg, ma laaj ko, ma ne ko bu ma nëbb waxal, mu ne ma non, dañuy wax daa accidenté rek. Après ma jógee jël oto woo sama rakk, sama rakk jël si ma si guddi gi, ñu ànd ma ak sama rakk. Ma woo sama grand frère bi, mu ne ma maa ngi cité woo non booy bi dañ ko jam. Ma ne ko bu ma nëbb dafa dee, mu ne ma non, deewagul, mais gëmul ne dina dund daal, parce que li mu gis si moom nii gëmul ne dina dund. Après muy dugg hôpital bi si laay dégg seen bi may ñëw ba tiim booy bi, si laa dégg seen machine bi di tiit tiiti. Après par la suite laa gis booy bi bët yi mu xuli bët yi. Après maa ko wàccee sax, mu nekk lu métti si xool comme papa, mais nu may def léegi nag? Man lu ma gënoon amal importance mooy ñu jàpp booy ñi ko def. Si biir guddi gi nelawuma, maa ngi toog, maa ngi laajte, dem naa fu nekk ci biir guddi gi, gendarmerie tam accompagné ma si biir guddi gi. Si matinal bi tamit bi booy yeewoo ñu commencé laaj, commencé am ay petite information. Bon, ñi am si ñoom information, ñoom lañ jël après jébal leen quoi si loxo yoon. Waaw, léegi yoon tam mu ngi def liggéeyam quoi.
Ñu dégg ne dafa am benn kër goo xamante ne da ngeen mobiliser woon pour dem taal ko.
Waaw, loolu nit ñi dañuy wax rek. Fu mu toll nii ku nekk moom mën nga wax lu la neex, mais li si neex mooy kenn du taxaw ne man maa dégg wala man maa gis wala ki ko wax wala ki moom mën na ñëw présenté wu devant le public mu ne man maa wax wala moom moo gis. Bon, ñun ñu ngi ànd ak suñu conscience parce que xam nañ bu baax a baax lan mooy yoon aussi, ñu ñoo ñàkk. Mais li ñu bañ mooy 48 heures yi passé booy évacuer te jàpp ñu leen. Bon, am moo tax ñu participer si participation bi ñu si participer. Waaw, dugg si biir koñ bi wàcc taal ñu kër kenn. Bu ñu doon taal, taal nañ bi yàgg, parce que tey mooy troisième jour bi je crois. Te bi jour bi affaire amee ci jour bi boobu la xol yi gën a jóg laa foog. Bon, lu ñu doon def mënoon nañ ko def si instant boobu noonu, surtout ñi nga xam ne dañoo nëbboon seen doom yi seen biir kër yi. Waaw, loolu moo gën a garaaw ah. Mais am nañ suñu conscience. Li ñu bëggoon mooy képp koo xam ne si nga bokk ñu jàpp la, kuñ jàpp ñu jébal la si yoon, parce que yoon moom moo fi nekk.
Loo mën a wax ci sa doom Daouda Diouf?
Bon, vainqueur, champion, suma xarit, suma morom, bon, sama rakk, bon, sama référence. Si moom laa doon xool, jàmbaar, jantal, ku teey, ku am yar. Mosuñu ma kalaamee sama doom boobu noonu, musul am. Bon, comme si man yërmande, jour bi ma yërëmee wax ma ko, wax ko ni jour boobu la dee. Ku ma jàppale, ku ma jàppale, ku bon, mun naa ni man su ma nekkoon 100, moom mooy 90 yi. Instant bi 10 % la je crois, ak suma 90 % dem na. Mais nag ah, damay gëm rek Yàlla mooy dogal, Yàlla moo dogal loolu noonu. Waaw, naqar nag gaayan su ñëwee moom, bon, da nga koy dëkku. Mais ki seetaan doomam mu def lii, ki seetaan doomam mu def lii, bon, na ko xool si boppam rek. Bu fekkoon moom lañ ko defoon doomam, bon, lu métti lay nekk. Kon képp ku tiim sa doom mu def lu mel nii, noo ba ko protéger, parce que ku rey benn rey ñaar.
Looy xaar ci yoon?
Yoon maa ngi mu ngi si yoon, yoon mu ngi def liggéeyam quoi. Am na la xam ne yoon du la ko wax, du ma ko wax, loolu liggéeyam la. Je crois que moom dina ko def ni mu ko war a defee. Waaw, lépp nag loo xam ne def nañ ko te nekkul yoon, bu boobaa man dinaa jogaat, parce que loolu mooy suma papel, maanaam loolu suma rôle la quoi. Képp koo xam ne bokk nga ci te leer nañu yoon bu si deful yoon, bu si deful liggéeyam, après ma doog a jóg nag, waaw.
Ñi def agression boobu yëpp jàpp nañ leen?
Bon, jàppaguñ ñëpp, mais je crois que base yi, bon, jàpp nañ leen. Am na nag ñu si bokk ah, mais loolu liggéeyu yoon la, yoon moo war a xam loolu quoi, pas man. Waaw, man moom, bon, dinaa dimbali yoon tuuti, parce que information yu bëri si man mi nga xam ne man lañ rey, man lañ reyal, dina ñëw si man. Bon, su ñëwee si man, bon, dinaa si def sama kéemtalaay kattan ànd seeg yoon. Su yoon bañee nag, moo xam ne yoon moo bañ, mais yoon moom tant que mi ngi nangu ñuy ànd dem, parce que lépp lu ñu déglu nekk na ñëw wax ko ko, won ko ko. Moom nag mooy jàpp, bu jàppee mooy leeral, su leeralee ku mu war a jàpp dina la xam, ku mu war a bàyyi na la xam, waaw.
Li may dégg ci dëkk bi moo ma metti. Diw de moom de dafa rey nit, 4 weer lañ koy tëj mu génn. Man leen ah, man de su ma ci bokkee na leen leer ne bu ma ko gisee mu génn ngeen bàyyi ko ci 4 weer, dana ma rey wala ma rey ko. Loolu moom na ko ñëpp dégg. Bu ma ko mënee rey dinaa ko rey dem tëdd kaso, man nangu naa. Ndax nit bu defee lu dul yoon da nga koy won yoon, bu ëllëgee keneen du ñeme. Waaye tëj nit 4 weer génn ko, bu ëllëgee moroomam def ko. Xam nga moom dafa ànd ak ñeenti xale, nga jàpp ki rey bàyyi ñetti xale yi. Ñetti xale yi ak ki rey ñoo bokk àtte, ñoom ñëpp ay criminel lañu. Boo jàppee ki rey da ngaa war a jàpp ñooñu ndax seen xel bañ koo defaat. Mais doo jàpp ki rey bàyyi tëj bàyyi ñetti ñi des ne defuñu dara, ñoo def dara parce que ñoo ànd ak ñoom. Ku bon du ànd ak ku baax, nañ leen waxante dëgg. Bu baax, bu fekkoon ne xale bu baax la, baayam réer tëdd, yaayam réer tëdd, mu réer tëdd, du ànd ak reykatu nit. Nañ leen wax dëgg te Yàlla rek tax. Su fekkee ne nag yoon def na liggéeyam, xale bii ay moroomam yu bari danañ fa jaar, dootuñu ko def. Bu yoon deful liggéeyam, bu ëllëgee moroomam def lu raw loolu rek. Waaye nag rey yi duñu bokk de. Doom bii ñu rey ak yañ daan rey bokkul ak yi. Képp ku koy atte na nga ko atte ci yoon. Boo ko attewul ci yoon dina métti de, métti torop. Man damay sant Yàlla, julli si yonant ba, ñaanal ko, sama xel dal na ci moom. Sëñ Muntaxa moo ko jullee, moo ko denc. Sant naa.